Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak CCB, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun, di leen wax ngeen gën a abonné bu baax te xam ne seen mbégte rek mooy suñu yitte. Am nañ mbégte contentement si jàkkaarloo bi nga xamante ni jàkkaarloo waat nañ ko ak yéen tey jii nag. Ngeen gis ma si plateau 2 bi nga xamante ni mooy plateau seen xalaat. Kon fii macha Allah ngeen ñaanal ñu fi bu baax a baax, ñu daal di fay am ndam. Mbokk yi nag, émission seen xalaat tey jii dafa am invité ñoo xamante ni lu ngeen gàtt dégg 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 ngeen seen tur. Ñu nekk fii nga xamante ni mooy Walfadjri, bokk si fans club bi nga xamante ni moom lañ taxawal pour gunge Walfadjri si ni nga xamante ni noonu lay doxee. Ñoom la ñu am tey jii, incha Allahu rabbi daañu leen dalal. Bu ngeen déggee commando, incha Allahu rabbi mi ngi fi toog, ki nga xamante ni mooy Lamine Diawaraat mi ngi fi toog, moom la ñu dalal. Abdou Top moo nekk si xarala gi bi ngeen mën ñoo gis. Incha Allahu rabbi waxtaan wu am solo la ñu fas yéene waxtaan ak ñoom tey jii bu soobee Yàlla si waajtaay bi nga xamante ni moom la ñuy waajal pour fàttaliku kilifa gu mag gi nga xam ne moo fi bàyyi ko di Sidy Lamine Niass. Fàttewuñ ko sax, mais ñoom it noonu lañ koy defee at mu jot, ñu wàcc ay kaamil, jàng alxuraan, sikar, bernde, yooyu lépp it si delloo ko njukkal. Incha Allahu rabbi daañu si dikk lan mooy sabab bi ak doxiinu Walfadjri fi mu toll nii ak Walfadjri ni ngeen ko gisee. Loolu lépp incha Allahu rabbi daañu si dikk ak fans club bi, duñu si bàyyi dara dara. Lépp lu ngeen jàpp ni war nañ koo mën a laaj tey ji daañu ko laaj. Ñoom nag ñu tontu si lu leer ak lu lëndëm, ñun suñu yoon nekku si, mais laaj bi moom dana daal di dugg. Abdou Top, nañ dem jëli publicité, bu ñuy dikkee dalal suñu gan ñi incha Allah.
Mbokk yi, jaaxle jeex na, solution juddu na. Alaaji Sandiogou Mbeng, Sohaybu Jóob indil leen boutique solution. Lan la boutique solution di liggéey? Lépp lu jëm ci garab yi ñu leen di bëgg a limal am na fii ci boutique solution. Efficace lool te bari njariñ, te lépp ci suñu gàncax gii lañ ko liggéeyee. Déglul ma limal la: éjaculation précoce, góor gi gaaw a yëg sa bopp ci wàllum sëy, ndoxum siti muy dem bay yàq sa yaram, amee hémorroïde bu lay tee toog, ana jigéen ñi bëgg fes ak yokk seeni ween. Ay produits yu baax te naturel, te lépp suñu gàncax gii lañ ko defaree. Seen boutique solution mi ngi fii ci Dakar Liberté 6, jàkkaarloog Walfadjri. Liggéey bu am solo ak garab yu baax yi boutique solution di jaay fii ci biir réew mi tax na ba waa bitim réew ñëw dolleeku ci liggéey bi. Bu dee ca Dubaï, Maroc ak ca Italie, soxna Ummi ak Serigne Ibrahima ña nga fa ci +39 351 170 55 19, ngeen jokkoo ak soxna Ummi. Bu dee fële ca New York, soxna Seynabou Gueye, sénégalais sister, ngeen mën a jokkoo ak moom ci +17 18 52 61 418. Bu dee fële ca France, ngeen mën a jokkoo ak soxna Mariane ci +33 06 09 16 97 11. Bu dee fële ca Espagne, ngeen fekk fa Serigne Basirou Samb ak Serigne Modou Wilane, ngeen mën a jokkoo ak ñoom ci +34 63 11 31 773. Bu dee ca Gambie, ngeen fekk fa Yaya Bangoura ci +220 364 99 12. Bu dee fii ci Sénégal, ngeen mën a jokkoo ak boutique solution ci 78 426 66 77. Mbokk yi, ak seen boutique solution, yónnee sa xaalis te jotatoo say garab jeex na. Yónnee sa xaalis kenn dootu la jël téléphone jeex na. Feebar bëgg a faju mu tëla ticc jeex na. Ak ñetti médicament yi ñu leen limal: góor gu néew kàttan ci wàllu sëy, hémorroïde bu tëë wér, ndoxum siti mu tëë wér. Bu leen ko fàtte nag, boutique bi xoojul, jàmbul, xaatimul, listixaarul, seetul. Su ngeen bëggee dëgg-dëgg daal, fii rek ci boutique solution ngeen di wéree.
Waaw kay, jërëjëf Abdou Top, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di rafetlu sa liggéey, di la ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Commando, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Assane.
Baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Yaa ngi si plateau bu mag bii di émission seen xalaat, seen xarit Baye Assane Mesere dalal leen tey jii, muy seen kër nag, di seen moomeel. Ngeen fas yéene ñëw tey jii waxtaan ak ñun si li waral bis bii nga xamante ni taxawal ngeen ko, di fàttaliku Sidy Lamine Niass. Loolu bëgg nañ leen see waxtaan ak yow ak yeneen ak yeneen, incha Allahu rabbi. Lu ko waral?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bi ma nuyoo bépp mbokk boo xam ne yaa ngi seetaan chaîne bi di CCB Info, tey ñu fas yéene waxtaanee jëmm ji tedd ji di Alxaaji Sidy Lamine Niass radiyallahu taala anhu, yi nga xam ne mooy fondateur Walfadjri, nekkoon PDG, nekkoon ku ñu ràññee si réew mi. Tey nag moom lañ fas yéene waxtaanee. Baye Assane, yaa ngi ñuy laaj si jëmm joo xam ne jëmm ju tedd la, muy Alxaaji Sidy Lamine Niass radiyallahu taala anhu. Comme ni ko Sukkaa di waxee, alaaji doomu walliw la, nekk walliw di sëtu walliw. Kooku mooy Alaaji Sidy Lamine Niass. Waaye jëloon loolu yëpp wékk ko ngir liggéeyal réewam, jëloon loolu yëpp denc ko, nekk Baye Fallu Sénégal, nekk sol mbubb presse ngir liggéeyal askanam, ba Yàlla mi nga xam ne dara tuur ko mu jëlee ko fii. Bés boobu nag moo war a dellu si incha Allah rabbi samedi tombeek la 4 décembre.
Fii si lu ko Walfadjri, ñu koy waajal si waajaay bu am solo, incha Allah.
Ñu koy waajal waajaayu am solo. Nga feggoog sa doomu ndey muy président Lamine Diawara, moom lañ daal di nuyu. Lamine, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, Baye Assane.
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax a baax, macha Allah.
Lu sabab bis bi?
Bis bi daal, li ko sabab mooy kilifa la ñu amoon. Gannaaw bu mu leen nuyoo ci dalal bi ngeen ñu dalal, di leen jaajëfal ci liggéey bu rafet bi ngeen di def ci réew mi, di leen jox wàccoo seen wàccuwaay, di gërëm ñi nga xam ne ñoo tax ñu teew fi, muy fans club groupe Walfadjri. Nga xam ne dëgg la, dañuy jiital ñu nekk ci bopp bi rek, waaye ñu ëpp xam-xam, ëpp ñu daya, gën ñoo mën a liggéey, ñoo nekk suñu gannaaw. Waaye da dina mbooloo moo gis rek, il faut mu am kenn ku jiite. Looloo sabab ñu jël ñu teg ñu ci bopp bi. Ki nekk ni à ma droite mooy Moustapha, moo seere suñ communication. Donc soo ma laajee ci lu waral jotaay bi tey, lu simple la, waaye lu rëy la. Lu tax nag ñu wax ko mooy ki ñuy laaj mooy Sidi Mamadou Amine Niass. Mu jóge woon fi 4 décembre 2018, 4 décembre 2021 bii di ñëw lañ ko wala lañ war a màggal bis boobu mu fi génnoon àddina, war ko wàcceel ay kaamil, defal koy ñaan. Moo waral tey suñ jotaay fii.
Voilà, lan moo maam, lan moo waral ngeen jekki-jekki ñun lii la ñuy def? Maanaam yéen kilifa yi maam ñoo waxtaan ak yéen ni def leen ko, wala fameem ñoo waxtaan ak yéen def, wala yéen si yow yéen a xam ne kii daal lii la mérito ñu di ko def?
Waaw, Sidi Mamadou Amine Niass nag, defe naa ne ñun ñoo feeñ. Waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw te di def lu ëpp ñu li ñuy def, ñooñu boo leen xamoon amaana ñooñu ngay gën a invité sax que ñun. Dafa fekk ne ñun Sidi dañ ko topp lu yàgg rek, mu mosoon ko daw nag, parce que bëgguloon benn groupe bu nekk ci gannaawam ñu jàpp ne position yi muy def ñooñu ñoo tax mu di ko def. Ba tax na mu bañoon ko yàgg di ko daw. Boobu nga xam ne ñoom Madi Gueye moo nekkoon président, après El Hadj Dramé, Cheikh Ndaw. Bi mu demee ba nga xamante ni nag nangul nañu ko ba fans club bi nekk fans club, mu ngi nekkoon, c'était en 2003. Waaye bi nga xam ne Sidy Lamine Niass nag moom dem na ba nga xam ne amatul ci ñun sago, mooy bi ñu jàppee ki nga xam ne mooy Mor Kassé ak El Hadj Cheikh Ndaw, tëj leen ci kaso. Boobu nag moom la commencé ñu xam ne kii nag ñun ñi ñoo ko gënal bakkanam, mu di ñu défendre fu nekk.
Dogguma la foofu sax, ñooñu lan moo sabab boobu ñu jàpp leen? Ndax loolu mu information bi yëguma ko.
Waaw, information boobu yëgu ko, mais tey mën nañ la ci jox lu leer, parce que fekkee woon nañ mbojj mi, xam nañ ne dugub ji toll. Li ko waraloon mooy que ne bi mu programmé 19 mars boobu, ñun dañu ne ah, comme ñun Walfadjri la ñu am, Sidy Lamine la ñu am, moom la ñuy soutenir, di ko seetaan, di ko déglu. Kon est-ce que bu wootee bis bi jaadu na ñun ñu bañ a dem place de l'Indépendance? Ñu ne ah, jaaduwul. Moo taxoon ñu woote fële sa Parcelles Assainies, doon wax ne bu bis baa bu kenn jël armée, bu kenn jël dara, nañu ànd ak Sidi comme ni mu bëggee woote, ñu dem wuyoo ko noonu, taxaw si wetam, bu gëstoo gis ñu. Boobaa nag dina xam ne ñii kat dëgg dëgg Yàlla, bu neexee maa ngi ñoom la, bu naqaree ñoom moom la. Looloo sababoon waxtaan bi. Donc bi ñu fa jógee, ndekete boobu am na ay renseignements généraux yu ñuy toppoon di ñu déglu. Bi ñu fa jógee, après ministre de l'Intérieur bi fi nekkoon si la délégué ay policiers, gars yi topp Mor Kassé. Après moom la ñu njëkk a jàpp, mu woo Cheikh Ndaw, wax ko nu ko ne maa ngi jëm côté police Parcelle. Après Cheikh Ndaw moom itamit bi mu ñëw pour soutenir ko, moom it si lañ ko jàppee fii ci wetu miiru Derkele bi. Am na keneen koo xam ne jàppale woon nañu ko, muy Malle Jaxate, mais comme bokkut ci fans club bi, du ma wax lu waraloon loolu, ma bàyyi ko noonu. Mais ñi nga xam ne à tout moment moom mën naa wax ci ñoom mooy Cheikh Ndaw ak Assane moomu. Loolu moo ko waraloon ñu ne ñun dañ doon lal benn pexe pour coup d'état nguuru Ablaye Wade. Donc loolu moo waraloon jàpp boobu tey, Assane.
Loolu moo waraloon jàpp googu. Kon xam naa incha Allah rabbi daañu dikkaat si jàpp gi. Mais xam naa ni commando lañu daal di laaj, bu ko defee bis bi naka lañ ko war a waajale, incha Allahu rabbi, moom commando.
Waaye Assane, li waral bés bi mooy sunu ànd ak El Hadj Sidy Lamine Niass bi nga xam ne ànd nañu ak moom pendant 16 ans wala pendant 17 ans yoo xam ne ñu ngi ci keppaaru El Hadj Sidy Lamine Niass. Ñu nekk ay fans yoo xam ne, comme ni ko Lamine waxee, au début bi métti woon na, parce que topp nañ ci ginnaawam, mu jàpp ne ñii kat ay nit ñoo xam ne lañ dafa am lu leen tax a jóg, ñu topp ci rek te bàyyi ba Yàlla dogal bés ñëw. Wax dëgg Yàlla, mooy keroog bi mu joyee ko, bi mu jëlee trophée ba, bi muy ñëw gis lu am solo loo xam ne mobilisation boo xam ne fans yaa ngi ko def. Yaakaar naa bi mu passé si la recevoir li nga xam ne ñooy fans yi, nangul leen li nga xam ne moom lañ toppee ci ginnaawam. Waaye ba mu demee ba si biir, dafa gis loo xam ne dafa weesu njortom, parce que lam foogoon ak lim gis, ça fait deux. Si la dem nag Ba reconnaître ñu reconnaître boo xam ne amul lenn lu may def si kër gi te duñu woo. Ba ci programme Walfadjri su koy def, ñi koy njëkk a yëg wan fans club bi si lañ bokk. Mën naa wax ne sax ñoo koy njëkk a yëg personnel bi. Ba moment boo xam ne tamit mu invité ñu, invité personnel bi, ndeko sa waa ji boobu mu ngi ñuy tàggatu, ñun xamuñu ko. Su la ñu woo personnel bi, dénk ñu personnel bi. Moustapha Diop mu ngi fa toog, Oustaz Assane mu ngi fa toog, Ousmane Sène mu ngi fa toog ak yeneen responsable yoo xam ne ñu ngi fa woon ak ñun ñi nga xam ne ñooy responsable fans club bi. Mu gën ñoo bàyyiloo xel gi kër gi, dénk ñu kër gi ba wax waa kër gi ne leen ñii di fans club bi tey sama oto fi ma koy gaare, bu leen neexoon sax bu ñëwoon na toxale sa oto sax dama koy toxal. Kon kooku am na gëdd boo xam ne joxoon na ko fans club bi. Baye Assane, kooku boo ànd ak moom nga dund ak moom, kon ni ko président Lamine Diawara di waxee, Alaaji Sidy Lamine Niass dafa yar waa këram ba yaraale fans club bi. Fans club bi, comme ni ko Lamine Diawara di waxee, ñoo mën a dajee ba ñibbi doo fa gis may ko cigarette. Si yar bi nga xam ne Alaaji Sidy Lamine Niass yar nañu ko, duñ def violence, nekkuñu ay malfaiteur, ay responsable lañ ñoo xam ne ku ci nekk rek yor sa kër, nekk ay kilifa yoo xam ne koo si gis cër bi nga koy jox rek, macha Allah. Kon bés boobu tey su nekkee ne ànd na yow jëmm ju mel noonu, comme ni ma la waxee au début, mu mënoon a nekk sëriñ ñu koy fekk Kaolack di ko ziar, mu jël lépp summi ko teg ko, sol yëre presse, sol yëre Baye Fall di liggéey réew mi, nekk la voix des sans voix. Kon jëmm jooju suñ ko ñàkkee tey, wax dëgg Yàlla lenn lañ ko deseel mooy ñaanal ko. Kon loolu moo sabab bés bi nga xam ne moom lañ dëgmal, ñu fas yéene ñaanal ak Xaaji Sidy Lamine Niass radiyallahu taala anhu.
Am na solo. Ñaata kaamil ngeen fa fas yéene jàng?
Waaw, kaamil yi nag mën naa la wax ne amul lim. Parce que dafa am ko ko yore muy Mor Kebe.
Da ko tàmbali wala tàmbaleegu leen?
Yàgg na.
Ah, tàmbali ngeen.
Tàmbali nañ ko bu yàgg parce que dañ ko lancé. Dañ ko lancé, Sénégalais yëpp gis seen bopp. Parce que Alaaji Sidy Lamine Niass du fan si rek ñoo ko moom. Maanaam suñu waxee fans club Walfadjri dañ tudd Alaaji Sidy Lamine Niass. Suñu waxee Alaaji Sidy Lamine Niass dañ tudd fans club bi. Mais Alaaji Sidy Lamine Niass mën nañoo wax ne international la. Du national, international la. Mais nag mbir moo gis rek fokk mu am baa ak siin. Ñun na xëy na ñooy baa gi, Sénégal yi ñooy siin gi. Ba tax na lépp lu ñuy def fans club bi lañ ciy xool, fans club bi lañ ciy gis, lañ ciy gis ñu jiitu. Waaye li ne suñu ginnaaw topp ci war a jàpp si bés bi kenn xamu nu mu toll. Kaamil yi noonu lañ ko tasee. Mor Kebe yor ko. Samedi bi passé mën nañu wax ñu ngi ñëwoon si 100 kaamil yoo xam ne mu am benn surprise bu ci am. Oustaz Adi Niass dañ ko seeti fan yee passé. Mooy bi ñuy waxtaan moom si programme bi. Mu wax loo xam ne daw yaram. Mu ne incha allahu rabbi moom en tant que nekk borom daara, nekk sëñ daara, nekk sëriñ, nekk oustaz, nee na incha allahu rabbi daara yi nga xam ne moom la yore, wax na ndongo yi ñu jàngal Alaaji Sidy Lamine Niass li mu at yim dund si kaw suuf.
Allahu akbar.
Xoolal loolu. Loolu rek dafa doy.
Loolu
Ñaata at mu war a nekk 65.
65.
65 ans.
Kaamil.
Waaw, bokkut ak ñun 100 yi jàng.
Waaw. Te noppeegu leen.
Te noppeeguñu. Waxuma la ak basmala yeeg salaatu ala nabi yeeg lu waay nekk. Moo tax bu bés baa, incha allahu rabbi si li ñuy doog a xam Nombre bi.
Bis bi kañ la?
Bés bi samedi la.
Samedi.
Samedi.
Ban heure ngeen koy tàmbali ak fan lay doon?
le 4 Décembre 2021 fii ci lu ko Walfadjri.
Walfadjri lay doon. Ban heure ngeen di tàmbali?
Waaw, programme bi mi ngi démarré 8 heures.
8 heures.
Bi ñu commencé rek, commencé ñi ñi ñëw, ñu commencé yeggale. Mën nañoo jàng foofu kaamil sax, mais xam naa ne xatma bi moo ci ëpp solo. Parce que comme jàng nañ lim bu takku, mën nañoo jàng xatma bi yi nga xam ne Oustaz Adi dina ko teewee. Suñ paree foofu nag, parce que ku wax ñaan ne sarax. Sarax bi nag mooy boo ooy ay nit foog nga jox leen lu ñu lekk. Boo leen tax a bàyyi ko sa kër foog nga jox leen lu ñu lekk. Gannaaw buñ paree si loolu, Oustaz Adi dina fa def conférence bu am solo boo xam ne si suba gi lay am incha allah rabbi. Lépp rek ngeen waxtaanee jëmm ju tedd jooju muy Alaaji Sidy Lamine Niass. Waaye buñ paree si Oustaz Adi, après dinañ am programme boo xam ne si suñu biir ñoom ñooy def conférence moom tamit. Conférence boo xam ne en direct lay doon si télé bi. Ajuma dafa nekk programme boo xam ne programme njogonal la. Caba moo koy animé. Kon jour boobu, kii laa bëgg a wax, samedi du moins. Caba mooy ànd ak ñun si direct bi. Si deuxième phase bi mooy conférence boo xam ne Oustaz Farba moo koy def. Ak Soxna Khady Diouf nekk ay membre si fans club Walfadjri bi. Kon mën naa wax ne trois parties la. Muy suba gi jàng kaamil, def ay sarax. Deuxième partie bi mooy Oustaz Adam si Oustaz Adi, conférence bi muy def ci suba gi. Bu dee ba ngoon gi fans club bi continuer def seen conférence ñoom tamit.
Am na solo. Si li may kii mujjee laaj foofu noonu, ndax ku dégg léegi ni fans club bi dañoo wooteel Sidy Lamine Niass ak ni mu toll ci réew mi, ndax waa réew mi yëpp mën nañoo bàbbeeku ñëw wala daa am ay règlement yu ngeen di?
Waaw, xam nga nag duñ ko tuddee woote, waaye ñun li ñu koy tuddee rek mooy sarax. Xam nga woote dafa rëy te Walf dafa xat.
Te bis boo dafay tombé bisu samedi. Ku xam espace bi xam ne yaatawut. Boo ne woote rek, mbooloo mu fa ñëw yaa leen woo. Waaye boo ne dañu saraxa Alaaji Sidy Lamine Niass, képp koo xam ne ñor na ko, ah, boo ñëwee si bés ba rek ñu ànd def ko. Fi ñu ci toog, fi ñu ci yem rek ñu xam ne foofu lañ ci yem.
Kon ku ko dégg rek, bu ko neexee mën naa ñëw.
Bu ko neexee mën na ñëw.
Te bu ñëwee day dugg.
Incha Allah, parce que bés bi moomuñu ko.
Est-ce que dinañ fi xaj kon wala?
Waaw, parce que loolu moo tax nag ñu bañ a tudd baatu woote. Fépp waaye nekk tamit am yéene ñëw, nga gis ne Walf jour boobu samedi la, mën naa xat, mën nga toog sa kër rek def sa yéene ñaan.
Ku bëggoon a def sa barkeelu nag si mbir mi?
Waaw, ku bëggoon a def sa barkeelu tamit ba léegi mën nga ko def.
Si ban numéro?
Bu la neexee mën nga ko envoyé jëmm ju xeebu ji, wala nga envoyé président Lamine Diawara.
Ñaata numéro?
Comme sama numéro mën na nekk 77 900, comme 900 12 12. Wala numéro président Lamine Diawara, 77 152 17 72.
17 72.
Waaw.
Samedi lay am incha allahu rabbi. Mi ngi noonu. Kon mbokk yi, képp koo xam ne bëgg naa barkeelu si bis bi, bu jaaree si numéro yooyu rek incha allahu rabbi dina ci barkeelu. Bu si bëggee xam daraat, bu jaaree si numéro yooyu dana ci xam dara. Léegi damay demaat ci Lamine Diawara, bu ko defee ma laaj ko ba xam kii nga xamante ni mooy kilifa gu mag gii di Sidy Lamine Niass, ni mu bàyyee woon fans club bi si rajo bi ak télé bi ak journal bi ak moomeelam, ndax loolu mi ngi am ba léegi daal? Ndax ku xamoon fans club bi xam ko, groupe de presse bi, maanaam doole jiñ ci amoon ak it niñ ko wëree woon daal ba nga xam ne benn faay du am, ndax loolu mi ngi am ba léegi?
Waaw, maa ngi lay nuyuwaat beneen yoon, Assane. Defe naa ne ndax fans club bi gëdd boobu ñu ngi koy am ba léegi wala doy boobu ñu ngi koy am ba léegi, defe naa ne lii ñu def nii moom xam nga ne ci avancement la bokk. Bu dee yaa ngi topp fans club bi, est-ce que daana am?
Waaw, man damay laaj rek.
Voilà, bon, xam nga c'est la première fois nga dalal ñu. Ñu nekk ci. Te defe naa ne bi fi Sidy Lamine jógee ak léegi fans club bi, bu fekkoon ni 10 la leen Sidy Lamine Niass tegoon, woo ñi mu fi bàyyi yóbbu nañu ba 20.
Ah, macha Allah.
Et c'est pourquoi mu mun koo wax tey. Sa Ndiogou, lépp lu muy def, dina ci bàyyi xel ba wax na ko à la télé, nee na fans club bi ñi ma ciy gën di topp di leen déglu mooy Lamine Commando ak taalibi Sidy Lamine Niass. Loolu wax na ko, ñëpp sax lay déglu, mais bu cité ñooñu mooy ñooñu ñoo nekk ci bopp bi, ñooy ñëw di ko indil ay doléances. Yow tey rek la ñu mujj a jokkoo man ak yow, ma am lu ma lay wax. Kon xam nga ne am na avancement côté boobu. Bu dee ci côté administration bu Walfadjri, 2003 la woon. Jusqu'à nos jours communiqué lañ daan def, ren am nañ publicité. Kon loolu tamit Beneen yokkute la boo xam ne administration ñoo ñu jàppale pour loolu mën a am.
Yokkute.
Beneen yokkute bi nga xam ne administration defalaat nañ ñu ko muy plus, mooy que ne am nañu sponsor ren ñu ñu gunge te daawuñu ko am.
Macha Allah.
Yoo xam ne muy ndoxu mën na am, mën naa ko tudd wala mënuma ko tudd seen.
Waaw, tuddal.
Mën nañ ko tudd.
Site bi seen site la kay.
Voilà, ci ndoxu Aquaterra ak benn boulangerie bu ñuy wax Foket, te yow nga xam ko ma xam ko, moo nekk suñu wetu kër fële ci Grand Yoff, noonu te dag ñu bàyyi léegi.
Ah, macha Allah.
Donc ko ñooñu ñëw nañ ñu accompagner ñu ci bis bi. Te loolu daawul am. Beneen plus bi nga xam ne am nañu ko ci fans club bi mooy que ne buñ daan def suñu événement daan na métti ba nga xamante ne nii jëmm ji nekk sama wet, wala man mii di wax ak yow, wala Ousmane Diouf taalibi Sidy Lamine Niass, wala Mohamed Seck, man dinaa jël sama oto di tourner 24 heures sur 24 yoo xam ne pour manquer de moyen la, yoo xam ne man maay obligé jël sama oto ñu di ko def. Mais alhamdulilah, bi ñu ubbee bunt yi, ñi nga xam ne mel nañ ne Assane Mesere, bëgg Walfadjri, bëgg fans club bi, gëm ni ñuy doxee, ñëw nañu rejoindre ñu ba indi seen tous ñu mi tamit ci bis bi. Ba nga xam ne tey am nañu, waxuma ne am nañ lu mën a defar jotaay bi yëpp, mais am nañu yaakaar ne lu ci ëpp solo mun nañ ko def. Te lebuñ ko ci banque, lebuñu Moustapha googu yoon, lebuñu Ousmane Diouf, lebuñu Mohamed Seck, lebuñu Lamine Diawara. Waaw, ba tax na daal loolu gis nañ ne benn avancement la bu ñu def. Beneen bi nga xam ne kër gi ubbil nañ ñu ko encore, muy lu nekk lu am solo, mooy ñi nga xam ne war nañu def conférence ci bis bi. Kooku Imam Farba la. Tey boo ko woon téléphone léegi, question boo ko laaj ci wàllu dina mu tontu la. Doo la ne xaaral ma dem ñëw. Loolu nekkoon na ak ñun ay at, parce que 12 ans wala 13 ans mu ngi ak ñun, xamuñu ne xam-xam bu mel noonu mu ngi ci moom. Mais ñun bi ñu jëlee lenge yi, comme ki nga xam ne naan nañ ci téeméeri téeméeri teen, mais donte amuñu téeméeri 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 at, su nit ki waxee danañu xam kii fait quoi. Si la ñu ko jege, gëstu ko ba xam kan la, si la ñu ko mettre en rapport ak waa kër gi, ba nga xam ne waa kër gi xam nañu ne ñun ndekete ñun si biir suñu biir ay borom ay kaamil rek ci nekk di dox. Ba tax na mu commencé di dem na thème di week-end, mooy ànd ak Baara léegi. Mu ngi def émission yenn saa yi caba yóbbaale ko. Tey boo waree def conférence.
Ci bis bi ci kanamu ñoom oustaz Adik ñëpp taxaw mu def ko, danañ xam ne fans club bi nekkate ay responsable rek kese ñoo ci nekk. Loolu tamit kër gi nangul nañu ko, mu nekk beneen plus boo xam ne ci fans club bi la ne, te loolu xamuñu ko woon. Mu am beneen plus boo xam ne tey Sidy Lamine Niass bi mu wootee King Fahd Palace, woote waat Masalikul Jinaan, ki nga doon def musique arabe bi di ko wëy ànd ak orchestre am, Fat Bintou Diouf la tudd, nga xam ko ma xam ko. Tey fans club bi ndekete ñun li ñu wuti ay Fat Bintou Diouf, ñun am nañ ko suñu biir te mosuñu ko xam. Soxna Bintu Thiam ñu comprendre léegi am nañ ko xam ne ñun soxna Khady Diouf la tudd, mu ngi ci fans club bi léegi te mu def ci 10 ans. À travers li ñuy waxtaan ak moom si la ñu dem ba découvrir ko, xam ne ndekete yoo ñun la ñu waroon a loué ji am nañu ko. Léegi nag bi ñu waxtaanee ak moom, mu xamal ñu ne bis baa moom itamit mu génneel Sidy Lamine Niass, loolu xam naa maa ngi la koy joxaale yow nga ñëkk ko am. Génneel na ko ñaari album yu bees yoo xam ne Sidy Lamine la, beneen bi maam Khalifa Niass la ko woy, te ci suur ba lañ koy xam. Kooku buñ ko naroon a jëli Fat Bintou, soxna Bintu Thiam, Thiamène boobu mën naa am ñu làmb dara ci suñuy jiba jox ko, mais tey am nañ ko ci suñu biir ba nga xamante ne ni loolu defe naa ne plus la, te à travers administration Sénégal ñoo ñu permettre pour loolu yomb. Beneen bi nga xam ne plus la encore mooy ne fans club bi li mu doon déroulé yëpp ci confiance lañ doon doxee. Mais Yàlla suturaal nañu bi ñu waxee kilifa yi fu mu ne fans club bi bientôt ñu am papier légal reconnu par l'État du Sénégal.
Macha Allah, loolu am na solo. Xam naa ne damay demaat ci commando ginnaaw ñu ngi si fans club beeg rajo bi. Du mën a ñàkk léegi nag ñu dugg dëgg-dëgg si rajo bi wala ba groupe bi, ndax dañoo toog benn suur ñu gis ni am na ku am solo koo xamante ni mi ngi si groupe bi, ñu koy wax Pape Ndiaye. Ñu yeewu rek dégg ñu ni kii di Pape Ndiaye kat dafa am ku mu am lanteel problème mu xaalis ba téye nañ ko. Loolu bu ko fans club bi yëgee, naka lañ ko mën a déggee si koo xamante ni chaque jour mi ngi yeetee, mi ngi dénoncé, mi ngi wax ni nañ dox si njub, ñu xëy rek dégg ko si lu mel noonu ba téye nañ ko, ban taxawaay ngeen ci am ak naka ngeen ko déggee yéen fans club bi?
Non, xam nga kenn ku ci nekk personne nga ci sa yaa d'abord da nga libre ci sa bopp. Bu fekkoon ne nag dañu ne entreprise bu toll ne Walfadjri am na lenn loo xam ne def na ko loo xam ne ci administration bi la tënku laa boobu ñun danañu impliqué, mais bii dinañu impliqué mais pas tellement, parce que lu tax ma mën a wax loolu mooy Pape Ndiaye nit la kuy liggéey, parce que li mu amante kooku problème nekkul ne entreprise bi la lié ak moom, loolu problème personnel la ak Pape Ndiaye. Def naa ne ñun buñ ci bëggee tontu laa dina mën naa indi frustration ëllëg entre ñun ak Pape, te or que ñun doxewuñu noonu.
Mais lan moo tax nga capté laaj bi?
Waaw, non, c'est parce que dama fekkee mbojj mi xam ni dugub ji toll moo tax. Léegi mais mën naa ci indi rek benn leeral. Bi ñu ko yëgee metti nañu, mais jël nañ suñu téléphone def li ñu war a def. Comme bu ñu déggee beneen xibaar ci kër gi. Bi ñu ko defee wax nañu ne kër gi kilifa yi taxaw nañ ci ni ñu ci war a taxawee. Ñu jël loolu ñu noté ko ñun téye. Man dem naa central di ko seeti jour boobu noonu, ñu ne ma dafa dem wuyu ji tribunal. Ma toog di ko xaar ba ma war a ñëw, jour boobu lañ ko def garde à vue. Donc bi ñu ko téyee foofu, jéem naa ko rejoindre jotuma ko, ma jéem naa ko téléphone jotuma ko, ma envoyé ko message mu lire ko. Bi mu paasee fan club bi teewaat nañu, def nañu ay effort ba fekk ko fi ñu ko téye ca Cap Manuel. Bi ñu fa demee toog moo waxtaan, mu nañu samay droit yépp si le kii Ahmed kii Cheikh Niass def na ko, maanaam bàyyi lu ma dara fi ma war a taxaw yëpp taxawoon na ma fa.
Cheikh.
Li ngeen di dégg problème la boo xam ne problème mu fekk li ñu koy wax sax fekk procès tribunal, ñu dem nañ tribunal deux fois. Lépp lu ñu fa wax sunu kanam la. Donc loo xam ne entre leb la ak bor signature, xam nga mbind moom du fen.
Mbind du fen, mais tey jii am na si mbind yoo xamante tey jii bu ma waxoon ak yow nga ne ma waa bindal allahu, ma ne xaaral ma bind allahu ba pare daal di bind sant.
Waaw.
Nga yaakaar ni allahu laa bind, loolu est-ce que du doon problème?
Waa léegi loolu doonatul man sama problème, yow mi bind sant la, parce que man allahu laa la bind.
Déedéet, waxuma loolu, dama ni maa ngi yow ñu waxtaan, man la signé ko allahu, nga ne ma maa ngi koy signé allahu ba pare daal di signé sant jox ma, man ma dem yaakaar ni allahu la, ndekete sant nga signé.
Waaw. Waa léegi nag loolu laa lay wax, ma ne loolu dootul ci man, ci yow la. Soo demee ba signé war a am rek, lu ñu la signé war ngaa mën a dem nga yow nga xoolal.
Mais boo xamul nag ñëpp.
Voilà, soo xamul nag da ngay laajte.
Nooy koy laaj ki nga gis muy mu lay yee.
Waaw.
Di la teg si yoon.
Waaw. Waaw.
Yow da ngaa jéggi saako yi.
Waaw, dégg jéggul saako yi, man dama xam ne Li ma ciy indi nii moom peut-être parce que moom buñ ne président am na lu xew loo xamante ne deret boppam mooy mbagg lu mu métti métti sama kaw lay jëm si.
Ba jéggi saako yi.
Moo tax ma jël laaj bi pour tontu ci, parce que am na yoo xam ne déglu naa la ci sa kii bu yooyu amee ñun dañu topp yëpp, déglu naa la nga def ci dossier bu tàng Waxoo ci wax ju am solo, wax ju tàng nga ci wax, or que man dama jàpp ne
wax ju am solo.
Solidarité de corps noonu lañ koy waxee, dafa waroon a am. Parce que yow, quel que soit alpha, quel que soit alpha, mais nafaa ngay liggéey ak CCB wala ngay rejoindre Walfadjri, xam nga ne yow yàgg-yàgg ñun ak yow mosuñu nubbante, mosuñu umpee. Defe naa ne yow boo ma woon booba wala nga woo quelqu'un ci kër gi, am na noo xam ne ni defe naa ne kon émission bi mënoon a bañ a demee noonu, parce que am na yeneen rajo yu mu doonoon mën nañ la mise en pied, mais Walf nag démocrate la, comme borom kër gi ni mu ko doon waxee. Quel que soit alpha, loo fi mën a def, moom danaan maa dee ci marché nañ ma na ko ñëpp yu wax rek. Noonu la Walf di liggéey.
Loolu am na solo. Xam naa dinañ si dikkaat si beneen émission boo xamante ni bu affaire bi jàllee.
Waaw.
Incha Allah dinañ si dikkaat.
Waaw.
Ñu waxtaan si li jàll. Après ñu kii, waaye comme que ñu ngi si Walf ba tey, ñu gis ni yéen arrêté ngeen ab émission. Soxna si moo ko def ak Gaston Mbengue. Mu wax wax ju rëy joo xamante ni wax ju ñaaw la, moom mu jàkkaar ni ko li nga wax rëy na. Li nga wax mën naa yee na ba pare mu jàllale ko. Est-ce que loolu rafet na si rajo bu toll nii, télé bu toll nii?
Léegi oustaz.
Ngeen bëgg ko, ñu bëgg koo concentré si Gaston Mbengue rek. Gaston man naa ni li mu def bëriwul. Ki ko jàllale, est-ce que lu waroon na ko jàllale? Yéen na nga ngeen ko
Voilà, xam nga ki ko jël na responsabilité am. Ba ne ko li nga wax rëy na.
Waaw kay.
Est-ce que comprendre nga? Est-ce que ki wax wax ji bu moom itamit bu xooloon boppam dana ko boo demee censuré ko?
Déedéet, waru kooku yoonam nekku si.
Non, attends.
Ne ki ne ko li nga wax rëy na, est-ce que mënu ko woon a dindi?
Assane, Attends, Assane, ñaata yoon yow nga tourné ak nit, mu ne la daggal ma lii, daggal ma lii?
Man non, man musuma am.
Non, boo ko deful tamit.
Xanaa mu woot ñu woo xanaa yow boo noppee nga woo topp ni ko topp te nga maa coppatil tuuti.
xam na ci Waaw, mais top Waaw, non, d'accord, mais top mii moom xam na ne ñaata élément la dagg-dagg.
Mais man moom duma wax. Mais xam nga toppit mën na laa woon ne ah Lamine, lii garaaw na, teema ko coppati nga na jàll. Nday jàll de.
Waa Lu la leer ne yow Gaston moom waxoon ne na jàll.
nga daal di jàll. Bu nekkoon na jàll, mu ne ko du fi jàll. Rajo bi, télé bi, télé bu mag la.
C'est-à-dire dafa am loo xam ne droit de l'information la. Nit ki su amee information, dafa am information ak communication. Il faut ñu distinguer ñaar yooyu. Information mooy li nga xam ne da nga ko fekk mu ne waat, ñëpp war ci jot, nga jotale leen ko. Communication nag mooy koo xam ne dafa ne damay wax ne Assane Mesere mii dafa ñaaw, te su ne Assane Mesere dafa ñaaw, forcément nit ñi dinañ bàyyi xel Assane waxam boobu noonu. Loolu mooy communication. Information, communication nag duñ benn. Bu fekkee moom communication la doon def, am na gain de cause bu mu ci doon wut. Léegi nag est-ce que kooku moom da nga koy wax na ko lii jaadoo, mu ne dagg ko, nga dagg ko, xam nga du ko def. Léegi nag loolu yëpp am na amul solo. Li am solo rek mooy que ne ñi si waroon a taxaw, taxaw nañ ci. Gaston dellusiwaat na, balu na àq, jéggalu na Sénégalais yëpp, waa CORED ak ñi nga xam ne ñooy mbootaay journaliste yi, def nañ ci lañ ci war a def, joxoñ nañu baaraam mu tuuma Walf.
Ñi xam nga ñii dañ may wut. Ñi ñoom la de, ñoom waa Ruq ba, waaye amul problème, demal saa njóogo son yi dañ may wut.
Waaw.
Waaye amul problème.
Léegi nag est-ce que tey yow lii nii bu amoon léegi nii, lii yow léegi da nga koy dagg wala doo ko dagg?
Lii.
Waaw.
Moom lii ça ne passe ci technicien bi rek.
Waaw, jeex na. Léegi nag léegi tamit noonu rek la demee, Baye Assane. Léegi lii booy teg élément bi, bàyyi waale ko mu jàll.
Ok, waaw, léegi dinañ si dikkaat. Léegi commando bi nga xam ne moom laa ko bëgg a tëjee, Fam Makhtar Diallo bi nekkoon seen TV. Dañoo gis ni Walf jël nañ ko indi ko, te loolu mosuñu ko gis daal. Dañ daan gis Walf di former nit ki, jàngal ko ba mu doon cadre, après keneen daal di koy jël coppat. Léegi nag Walf dem na bay recruter, te gis nañu ñi ñu recruter maam dañoo ñëw Walf fay. Kenn déggatu leen, waxatuñ, gisatuñ leen.
Non, Baye Assane.
Lu waral loolu?
Non, Baye Assane dafa mel ni moom toppul Walfadjri. Yow Walfadjri Waa xaaral ma wax la.
Dara du ma si raw. Benn émission du ma raw Walf.
Yow ñaata nit ñoo jee ko Oxygène?
Waxuma Oxygène, waxuma loolu.
Non, si, mais média Non, média la.
Non, loolu taxul may wax. Non, loolu taxul may wax. Non, Boo jógee Oxygène it, boo ñëwee fii da ngay jàng.
Waaw.
Walf fii day former.
Waaw.
Day former ay nit. ñoom ñu jógee di dem.
Ah, nga yaakaar ne ku jee ko Sen TV bu ñëwee du jàng?
Bu ñëwee fii dafa war a ñëw prouver, mais bu ñëwee dañuy fay. Pape Makhtar Diallo bi ñëwee Walf kenn déggatu ko.
Subhanallah, subhanallah.
Kenn déggatu ko di.
Oustaz.
Non, damay laaj la bu ñu subhanallah, Pape Makhtar Diallo bi mu jógee Sen TV ñëw Walf dafa fay.
Déedéet. Non, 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 Oustaz.
Dafa fay.
Déedéet.
Ah. lan Mas ban
Non, non. Walf non, kun ko yow da nga bëgg a wax ne Walf dafa fay kun?
Non, Walf waxuma la Walf émission. moom Pape
Ban émission la nekk ma, ban émission la nekk ba tax ngeen def fay?
Émission boobu gis nañ ne ni amoon na solo bi muy doog a door, gisoon nañ sax ay jigéen ñu si installé woon.
Waaw.
Mais bi jigéen gi ñëwee benn yoon, gis nañ ni gel boobu ñëwatut. Ki sant Fall.
Waaw.
Ñëwatut. Am na si ko sant Fall koo xamante ni daana ñëw, ñëw na benn yoon, mais gis nañ ni affiche am moom, photo mi ngi ñëw.
Waaw.
Mais ñëwatut. Loolu est-ce que saytu ngeen kii lan moo tax kon mënuñoo dindi photom quoi, moom?
Xam nga boo seetoo doo toppee Walfadjri, émission bu démarré rek, bu continuer tuuti dina am ay remplaçant, mais entreprise la.
Mais est-ce que kon jotuñu dindi photom bañ a tudd turam ginnaaw moom?
Waaw, loolu da nga koy wax topp ñoom ñi nga xam ne ñooy techniciens yi. Bu ñu demee
Mais yéen ñii, yéen da ngeen daan saytu, yéen lu ngeen masaan gis da ngeen dem si mi day woote. Lu masaan gis day sol dàllam, wuy ma.
Non, li nga laaj Non, non, xaaral rek.
lu masaan gis da ngay sol dàllam dem bureau ni koŋ-koŋ man ka damaa seetlu nangam ak nangam. Ñu ne ah loolu bàyyiwuñ si woon.
Non. Non, li nga laaj.
Lan moo tax defu leen ko?
Non, li nga laaj ak maanaam question bi nga posé ak fi nga mujjee, c'est pas la même chose, parce que yow da nga am si affaire affiche. Affiche, parce que ñaata publicité ngay gis yoo xam ne dañ koy def affiche, Temps ba passé si publicité koor, ndax dañ koy xotti.
Mais Pape Makhtar.
Mais Pape Matar, émission yi nga xam ne fa la nekk moom Moustapha Diop ànd seeg ñeneen ak Pape Ndiaye ak bu njëkk gisoo foon Pape Ndiaye, bu njëkk gisoo foon keneen ak keneen, mais léegi yaa ngi fay gis ñeneen.
Mais Pape Makhtar dafa fay.
Non, c'est-à-dire Pape Matar, ku waxal Yàlla rek.
Doxatul.
Xam ne liggéey bi muy def Walf bi mu ñëwee ak léegi dafa yéegal niveau. Émission bi nga xam ne fa la nekk, lépp lu ko fa war mu ngi ko def à 100%. Donte mu ngi ko doon def Sen TV, parce que gis nga média yëpp benn lañ, mais nag nit ñi si boppam des fois ñoom ñooy am taamu. Wala am na koo xam ne dafay ñëw support Walfadjri, kii ñëw support Sen TV. Sen TV am na fans club boo xam ne moo ne seen ginnaaw ni ko Walfadjri amee, mais bu Walfadjri ni mu mel moom rek moo ko mel.
Waaw, loolu moom am loolu nangul naa la ko.
Moo tax ma ne la Voilà, moo tax ma ne la Pape Matar, liggéey bi nga xam ne moom la ko waa kër gi gis ba tax ñu jël ko, matee na ko te doyee na ko te mu ngi koy def. Yow nag boo gisee leneen nag wax ma ko.
Waaw, kon ñu Damaa gis ne daa fay.
Waaw, kooku sa gis-gis la.
Voilà.
Mais man gis naa ne mu ngi dox.
Léegi am na solo, sant nañ leen, gërëm leen, lu ngeen di tàggoo?
Sant waa CCB, gis nañ liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def, ñu yàgg leen a topp. Ah, bay soxee bi du nekk si yeneen média lañ ko doon topp, mu doon seen boo xam ne yaakaar naa ne bari na yenn son yoo xam ne mu ngi doon daw ba WhatsApp génnee bees, soxee ba moom moo ko doon def. Yow nag ñu xam la ak soxee bu njëkk sax man xaw ma woon Ba Assane, waaye tey Ba Assane soxee bu moo tax man ma xam tey Ba Assane. Di sant président beeg ba ci personnel bi nga xam ne ñoom la àndal, ba si waa région yi ba international, parce que fans yaa ngi fépp si Sénégal. Waaye maa ngi sant nag sama soxna Awa buur këram, soxna Awa Amina, waaye nag sant nag bébé Aïcha muy la troisième mu ñëw gën a son.
Mi ngi noonu. Kon dañuy dem si président Lamine Diawara. Bëggoon naa koo laaj sax, waaye émission ba jeex na tàkk, xañ na mu tënkal ma ko si émission Jommet, nan la ko gisee, ndax gis nañ ni léegi am na sponsor. Sponsor bi mooy bitigu solution bi may gunge man, muy gunge émission Jommet tam ni à face Walfadjri. Ñoom lu tax ñu naan à face Walfadjri, seen bitig bi di tudd Walfadjri noonu, est-ce que bëgguñu ko mottali ko?
En face Walfadjri, c'est-à-dire ku sañoon sax ne en face, maa ngi dëkk en face Walfadjri, parce que tey Assane, mun nga jël tey benn journaliste Walfadjri ki nga jàpp ne moo fi gën a ndaw, donte kenn ndawu fi, bu jóge woon tey suba dem si beneen média, bu subaa ñu revue de presse ko.
Waaw.
Mais ñaata journaliste ñoo jógee si yeneen i rajo di dem si yeneen i rajo te doo ko dégg? Loolu rek dafa am lu mu lay jox ci.
Pape Makhtar mi ngi wax nii.
Daf lay jox si Merci beaucoup.
ñëwee fii dégguma kenn revue de presse.
C'est-à-dire kër gi moo ni mel. Duggal ma jox la tey benn secret, boo fi jógee nga xool ko. Def naa toog mii mu ngi fi sax, mais xamu ko. Walfadjri ban buntu ngay dem xacc mu ñëw?
Mu
Xacc dugg ban la?
Ah, mu ubbeeku si man.
Waaw.
Ah, da ngay poussé dugg si biir.
Da ngay puus dugg.
Cey.
Booy demee tamit, gis nga boo ko xaccee, xam nga da ngay xacc.
Waaw.
Indiwaale nga xewal gu bëri. Boo demee bu tëjee, ngelaw li moo lay topp dem.
Te loolu moom am na solo lool, macha Allah. Kon émission Jommet bi.
Émission Jommet bi mu am benn secret bu ma ci nemmeeku, mooy que ne commentaire yi am na solo trop, mais su ma sañoon wàllu politique bi ñu wàññi ko, parce que boo xoolee émission politique yi ci Walfadjri dafa bari commentaire politique yi. Donc ma sañoon bu ngeen amee élément important comme tey li leen dal seen élément bi ba woo naa la fii ñëpp concentré woo foofu ngeen ko daggee, parce que foofu dañ doon xaar analyse u Sandiogou, xaar fa analyse son yi bu xaar fa ma jigéen. Su ko defee loolu dafay am solo, parce que émission bi boo xoolee bi ngeen di doog a départ, bu ngeen déparé son bi doon wax ne benn émission bi la fi Sénégal lay dese.
Waaw.
Mais pour dire vrai rek, bu dee ne 100 nit ñoo leen doon déglu, 30 ñu ngi may wax ne ñun déglootuma Jommet. Te man moom pied la route la, xam nga ci dara. Tey maa ngi leen, maa ngi fi suba, maa ngi fi, maa ngi fi, damay jot écho yu bëree bëree bëri. Su ma sañoon bu ñu amee élément bu gudd, bu ñu noyoo ñu dal ci élément bi après, parce que saa ñu soxla analyse, parce que saa bu analyser ba pare, yow miy jël élément yi da nga koy wax na ko saa njóogu dina la ci indi leeral.
Waaw.
Kon analyse am yooyu dañ ko soxla. Si Lamine dañu mës a toog mu ne ji nga saa ngeen ko gis mu sëgg na le mënut bind turam, waaye ñun ñëpp moo ñu man. Te loolu ba tey waxam jooju dafay Dafay am.
confirmé. Confirmé wu.
Waaw. Quant à li nga posé saawaay léegi ci problème Pa Matar, Walfadjri, gis nga li mu am Pa Matar bi mu ñëwee ak léegi, maanaam li mu am moom ci nombre de vie, boo ko toogoon laaj ko vis-à-vis moo wax la réalité mosul am. Et c'est pourquoi mooy fan club Walfadjri Dafa am lu ñuy doxee.
Xam nga léegi looloo yàq groupe de presse yi, mooy concentré ci ay vie te sama papa nekk sa àll ba toog di diglu.
Merci beaucoup.
Ay vie, mais gars yi léegi rajo yu bëri dañoo daw songi dem def ay réseaux sociaux, ay groupe WhatsApp.
Dañu waxtaan rek. Gis nga Walfadjri dooleem, Walfadjri dooleem.
Rajo yi looloo yàq rajo yi.
Dëgg-dëgg sax nekkut ci réseaux sociaux yi.
Man loolu nag laa Kii ay.
Non, dooleem nekkut sax ci réseaux sociaux yi. Maanaam dooleem, xam nga ci lu mu ne.
Waaw.
Dooleem, xam nga ci lu mu ne. Mu ngi ci ñi nga xam ne ñoo nekk Fongolimbi, ñu ngi feneen, ñu ngi feneen. Dafa am ñoo xamante ni ne rajo mooy seen kii. Kii bu xëyee toute la journée du seetaan télé.
Rajo mooy seen
Man toute la journée du ma seetaan télé, donte léegi am nañu télé si poche, ñun ñëpp dañuy seetaan télé si poche. Donc Pa Matar boobu noonu ñëw, nga ne dafa fay, non, il faut mu jël image su kër gi ba pare.
Ah, day installé wu.
Il faut mu installé wu ba pare parce que am na loo xamante ne nii mënul ñàkk de.
Wax nga dëgg de.
Wax naa la ne booy dugg da ngay puus, maanaam doole ngay ñëwee. Mais boo
Mais est-ce que Cheikh Niass installé wu na?
Kan?
Cheikh Niass.
Cheikh Niass, bis bu installé woo, bu 31 décembre jotee, nga gis ko.
Installé wu na wala installé wu?
Déggoo li ma la wax, man ne la bis bu installé woo, bu 31 décembre jotee di nga gis mu toog ak mbooloo mi, wax ak ñoom. Mais pour le moment nii, c'est face la nekk, ñu gisaguñ dara. Bis bu demee ba décollé, am naa yaakaar ne yaakaar am nañ ci moom.
Am ngeen ci moom yaakaar daal bu baax ni Attan na liñ ko yan.
Ah, am nañ ci moom yaakaar boo xamante ne nii, li ñuy ñaan rek mooy Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Allahumma amiin.
Am na loo xam ne war nga ko seetlu ci Walf. Pape Alé Niang, doon nga ko dégg.
Waaw.
Gis nga fa mu nekk ni muy tojee. Mais bu mu ñëwee Walf, ba mu poussé bunt bi dugg, ba mu bàyyee bunt bi dellu mu lëndëm, mu ngi xool fa contact bi ne. Gars yi, il faut ñu xool fa contact bi ne ba pare, taal lampe bi doo ko mën a gis fi ñu jëm. Mais du question que dañu beese wala dara de. Te Pape Matar, gis nga bu nekkee plateau, del xool baar bi. Kenn bu nekkee plateau, del xool baar bi. Te Walfadjri équipe la. Mun nga seetaan tey Assane, suba nga seetaan son bu gannaaw suba nga seetaan keneen. Bu fekkee lépp kenn ki rek la, kon Walfadjri bougé wut, avancé wut.
Waaw.
Kon changement boobu ngay wax ne amu ci solo.
Cant ak ngërëm ñeel na la. Waaw, di am mbégte, contentement si yow bu baax a baax.
Maa ma tàggatoo. Maa ma tàggatoo.
Tàggool kon.
Donc Assane Mesere, maa ngi lay gërëm baax, di la sant, di gërëm waa CCB, di gërëm ñoom Sandiogou, di leen encouragé ba ni lii wax dëgg Yàlla amuñu seen fay, parce que lii ñun ñoo leen waroon a fay sax pour ngeen invité ñu, parce que ñun ñoo soxla suñu bis.
Commando am na lu mu mën daal.
Waaw, pour mu jàll. Donc yéen ngeen far ko defal ñu ko gratuitement. Vraiment ñu ngi leen di sant ci loolu, di leen gërëm. Di sant fans club yi nga xam ne ñu ngi ci région yi. Di nga fans club bii nii, xam nga kañ la nit ñi xam njëriñam? Mooy ba gars yi attaqué seen TV. Gars yi xëy fa dugg ba génn. Def la ñu def ba génn. Waa seen TV naan waaw, Sénégal yi ñu doon déglu nangam ak nangam.
Gars yi kat kalaasu Sa Ndiogou gi ñoo leen wax ni leen kii la rek, dañuy kaf noonu, ñoomu neen la rek.
fekk dañoo fàtte ne Waaw.
Yàq xelu askan wi ba tax askan wi demuñu ma yàq xelu askan wi.
C'est-à-dire
Dañ leen xamewul loola noonu daal, lii lañ ñii lañ ko xamee woon moo tax. Mais bu ñu ko defee feneen dañu yaakaar complot la rek, ñoomu neen la.
Loolu, c'est-à-dire dafa am loo xamante ne nii nit ki sooy lebal, lebalal Yàlla. Wala nga lebal ndaw, bu la fayee rek nga kontaan.
Am solo.
Waaw, bu la fayee nga kontaan. Bu nit ñi xooloon ci étage yi ak terrasse yi rek, ñëpp danañ mën a dund.
Am na solo.
Assane Mesere ngi dëkk ci baraak, ci yëmbal benn baraak. Te bu xëyee du ne damay daane borom étage bi parce que lu tax moom mu dëkk ci kaw.
Am na solo.
Mandu googu Assane am, ba nangoo fanaan ci baraak bi, xëy jàkkaarloo ki dëkk troisième. Noonu bu ko ñëpp amoon rek, dina neex.
Am na solo.
Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm fans club Walfadjri bu baax a baax a baax. Assane.
Jërëjëf.
Assane, fans club bii nii mention spéciale. Xam nga fu mu ne dem na ba Sénégal léegi benn fans club moo fi am. Sénégal léegi boo doon wut xaru menn melo sax, boo jëlul dewaay frontière yi ba Pow an doo am xaru menn melo. Da ngay wër ba sonn pour wax la ne ñun ligne bi ñu nekkoon ñu ngi ci ba tey.
Am na solo, mi ngi noonu président Lamine Diawara, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ku yokkul da ngaa wàññi, mais ñëpp gis nañ yokkute gi nga xamante ni indi na ko si fans club bi ak liggéey bu mag bi nga xamante ni mi ngi koy liggéey ànd seek fans club bi yëpp ak doomu ndeyam commando mi nga xamante ni du tàyyi mukk, fépp foo ko tàllal loxo ci lu baax léegi jóg na ànd ak yow. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di gërëm Abdou Top bu baax a baax a baax baax nag, di ko ndokkeel, di wax ni plateau bi léegi fii la ñu toog, ndax plateau bee dafa am ay jinax, te xam nga ni man damaa ragal jinax, bëgg may présenté ba yàgg may tëb ngeen di ma xool, loolu moom kiiwut, dafa ami jinax. Léegi maa ngi fii. Jërë ngeen jëf, cant ak ngërëm ñeel na leen. Région yeeg fépp lay dem, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Xam naa nag fans club beet li ma ko waxee dëgg la, musuma dégg kuñ ca ëmbal, musuma dégg kuñ sa yoole, musuma dégg ñu sàcc, musuma dégg yooyu yëpp, yal na bu mu ci am.